Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal lay wax. Dëkk bi ñu juddoo nag, yaroo fi, màggee fi lañu wax. Ah, li am nag doy na waat torop torop torop. Dëkk teraanga gi ñu wax, dëkk bànneex bi ñu wax, sénégalais ci jàmm bi ñu wax. Ah, maa ngi ñaan Yàlla ngeen wéer lii nga xamante ne bi jug na te ay du yam ci bopp borom. Bu ñu sañoon jàmm rek mooy am Sénégal. Suñu sañoon Sénégal ni mu meloon noonu lay continuer, ndax dëkk bi nga xam ne dañoo yàgg tiitaru ne dëkk maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick, dëkk maam Borom Touba Mbacké, dëkk maam Baye Niass, maam Limaamu Laay, Kunta Njaseeni, bàyyiwuma fenn fenn benn buntu këru diine. Ah, su ma sañoon de ñu continuer ci loolu, ndax it nag li am fan yi nii ñëpp teg nañ ci bët, doy na waa torop. Ñi nga masawu ñi nga xam ne nag ñàkk nañ ci seeni bakken, di jaale ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom bi wataala mu xare leen àjjana, di ñaanit loolu it gëj fi amati, ndax it dëkk bi lañu am, moom la ñuy tiitaroo, Sénégal lañu xam. Di ñaan kilifa yi nga xamante ñoom ñoo ŋànk réew mi. Njaboot boo ko yoree danga koy déglu, njaboot soo ko yoree danga koy dalal, njaboot soo ko yoree dangay dalal xelam. Te foog naa ni ñëpp gis nañu àdduna dafa naxari ba nga xam ne kon ñun Sénégal rek lañu am. Bu ñu sañoon fitna bi fi am du amati sax ba di fi jug. Yéen ñi nga xamante yéen ñi xale yu góor yi nga xam ne tey ñun suñuy yaakaar yépp ci yéen lañ koy teg, ngeen nekk suñuy mag, nekk suñuy rakk, nekk suñuy doom, maa ngi leen di ñaan ngeen delloo si seen xel, ñu wéer ngànnaay yi. Police bi tamit xam ne moom ak ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, donte seen liggéey rafet na, waaye bu ñu saloon it ngeen gën ko dalal rek, gën ñu dalal, dalal dëkk bi, ndax yéen lañu yaakaar. Du dëgg. Président Macky Sall nag tamit ñi ngi lay ñaan, njaboot soo ko yoree da ngay bàyyi xel ci ñoom, njaboot soo ko yoree da nga leen di déglu. Tey lii am ci dëkk bi fan yi yëpp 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 yëpp, te yow yaay suñu kilifa, ñu lay ñaan nga dellusiwaat sa xel, jàmm dellu si Sénégal, comme ni ko kilifa diine yëpp ñaanee, ni ko ñëpp toogee di ñaanee, na ñëpp wéer ngànnaay yi, ñu wéer xeex du ñu yóbbu fenn, te it yàq suñu réew tey foog naa ne loolu taxuñu jug. Dëgg la, dañoo jug pour suñu liberté, waaye buñ ko mënoon am ci dal, bañ a indi benn fitna. Maa ngi leen di ñaan ñu wéer yépp, ñu teg ko ci loxol Yàlla, ñu xool nu ñu defee dëkk bi daal vraiment jàmm dellu si waat. Loolu lay ñaan, di ko ñaanal ñëpp ci barke yonent bi nag, ci barke maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick bi daan ñaan ne Sénégal bii jàmm rek moo fi sax te moo fi am. Ñaan nañu ko, yal nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi, jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na fi Yàlla wàcce jàmm, wis fi ndox mu sedd, ñu delloo si waat suñu xel, ñu delloo si suñu xol yi, ñu jàppalante, ñu bëggante, ñu bañ a def benn ay te Yàlla tax.